Yonent bi, barke Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, nee noflaay mayewu ko.
Wajibul tokki bul yokki kuy wut Yàlla soo saawarul sax am ko. Mu ni def ngay xasida ci ay yaaram ci Tijaane deewal way wolof nun gaayi. Mu ni yaaram yi ñoo di ngaalam, wolof yi ñoo di përam, isil ngaalam ak përam ngir ak i njaaja. Mu ni alhamdulillahi. Te sax moom day digal jaay soobu yoonu Tijaane. Tijaan bi bul xotti, bul tilimal mbubbum shariatu, loolu xewul ci Tijaane.
Xaqiiqatu xaqam jox
shariatu saatam, loolo mooy li nu xam ma ni nun gaay Tijaane. Bul saaga, bul wow, bul jëw, bul mer te jotul saa yoo mere, bul xul tam te bul di reetaane. Bul
bul wor, bul di nay
nay ci alal, joxel ñu jox la muy baawam di saawaane.
Joxel ci Yàlla, yow te nga jëf ngir Yàlla.
Soo joxewul jëfoo nanga yaamee ndam bi yoon
Sëriñ Haadi nee na joxel te bul daamu, yow bul xeebaate.
Sellal yow Yàlla nga sellal ci Tijaane.
Nee na fonkal wasifa te fonk werd, wax jaanaata teewlu
maanaaya teewlu Cheikh
Sëriñ Haadi nee na bu bat yarube bu ay sabtay wooya.
Lii la wax man Cheikh.
Sunu werd wi salaatal fatih li wer deful lu mel
ni màggal ko loo ma sama xaritoo bul ko
tam. Haadi nee na salaatul fatiha li kenn deful lu mel
ni màggal ko loo ma sama bul ko jaaxaan.
Am nañu ci nun loo di xayma moo di alf wala am lay kamaal. Sëriñ Haadi nee na am nañu suudee wecc yow junni loolu
ay kamaal nuy xamee xëy man cuucu
Tijaan ne tax Muusa taxawee ba sunu
Sëriñ
Haadi nee na bul
Kontaan
Diine soo màggalul ñeele jur boo doom ju bona bon di la fal sab xol di gañ gañi yow ngay ñaxtoo Yaa nee nag soo dee teeral ñele jur, ñele jur, saa yoo teelee doom ju baax di la fay sab xol di kontaan.
gañeeta.
Yow Tijaan ne ngay yërëm gone, yow tey war ma moo tasawar ndax loolu mooy yoonu ayu Seyxu Tijaan.
tasawar
Diine
son nag maar ak xiif te fay aw raf la
yi soo ko mënootul bul seenu barke ak ngërëm ci yoonu Tijaan. Du may
moo ne maar ak xiif te
te ku Yàlla soo ko nootul ci yoon wi kon nga koy noote ci Tijaan. Waa mu ne bil muslu tey mosla foo gis gaa yu mel ni ñun joxal góore mucc muy góore tey moslu tey ñaan. Waa dax leen leen doone lay de jàll aljana ak mbindeef ya ak Yàlla ñoo ko kam ni nii la. Taneena ab tab soore nag naari jacca jege naa jege bur Yàlla jege nit ña diga jannaatu ridwaan.
Cheikhu Tijaan
Sharif radiyallahu taala anhu warda nabi, amin.
Sharif mooy leen ci Cheikh Ahmad Tijaani moomata ngoy. Ngeen sopp tam ahloo ñoom ñëpp ak di teral. Cheikh Hadja Baye Si Maalik ne wa Cheikhuna ñu ñaax ci sopp leen te rëyal, déggal te topp ndigal, foo leen gisit bégalal. Na ngeen bëggante te soppante, ku nekk di bégal. Axaawu lii la ñu wax Cheikhu Tijaani jëfal. Bu leen xuloo, bu leen ŋaayoo, bu kenn ayibal moroomam it ixwati, teet leen ko loolu gënul.
Bu ngeen ayibal moroomam it ixwati, teet leen ko loolu gënul.
Muqaddamit foo gis yow maa yaliiqu, joxal nga sopp leen te teral leen, lii ma wax la defal. Yaa rabbi subbina bil mustawa al alami sabilahu rabbana hada ci yow jëfewul. Cheikh Hadja Baye Si Maalik ne bu leen xuloo, bu leen ŋaayoo, bu kenn ayibal boroomam it ixwati, teet leen ko loolu
Maamam du ne bu leen xuloo, bu leen ŋaayoo, bu kenn ayibal moroomam it ixwati, teet leen ko loolu.
الكون سوى الرحمن والمستوى والشيخ سيدي أحمد التجاني.
Amu fi.
لنا الكون سوى الرحمن والمستوى والشيخ سيدي أحمد التجاني. والمستوى والشيخ سيدي أحمد التجاني. والمستوى والشيخ سيدي أحمد التجاني.
والمستوى والشيخ سيدي أحمد التجاني. والمستوى والشيخ سيدي أحمد التجاني.
Ne yal na Yàlla fay leen. Haj Pape Makhtar ne dafa amoon ñaari laaj. Ne benn bi Pape Sidi la koy laaj, benn bi nag Haj Mansour Mbaye la koy laaj. Ne Pape Sidi dafa dégg sànq mu wax farmanku. Ne dafa bëggoon nag nga leeralal ko lan mooy farmanku. Ne dafa dégg ci Haj Mansour mu ne ngir xaqi Njaajaan. Yow it dafa bëgg nga leeral ko xaqi Njaajaan. Ma Mansour ne bala Pape Sidi mooy mujje tontu.
Xaq Njaajaan.
Kenn dina jëkk a wax sa kilifa.
De waaw, waxal, dañ la laaj.
Déet, laa tarfa'u ja kon fu muy tegu?
Déet, waaye dañ la laaj yow ba tey ci la bokk, moo la laaj. Masala yee bokkul.
Gis nga woyu Papa